Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan Yàlla su borom mu defal ñu taysir ak najaax ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, bu ngeen déggee bàkk boobu, ngeen war a xelaat, seen xel war a dem ci li ñu war a waxtaanee. Li ñu war a waxtaanee, dañ koy yemale ci armée sénégalaise, mooy suñu jàmbaar yi nga xam ne mosuñoo daw, mosuñ leen jam naane, mosuñoo reculer ci dara lu dul ànd ak seen jom, ànd ak seeni ngor. Moo tax tey ñu am jàngat lu ñu war leen defal, jëmale ko ci crise bi nga xam ne xew na ca Casamance ci ay at yu bari, te ñu jàpp ne jamono ji armée baa ngi jàmbarloo ak saay-saay yooyu, ndax damay wax ne ay saay-saay lañu, mooy nit ku bon kooku, nit ku yees kooku, ki nga xam ne defkat lu bon la, muy Salif Sadio. Di leen wax ne ñu ngi leen di encourager te di leen wax ne bu leen bàyyi mukk, continuer leen, ndax il est temps Casamance jàmm wàcc ca, ndax Casamance ay nit ñu baax ñoo fa nekk, ay nit ñoo xam ne mérité wuñu seen suuf soosu ñu yàq ko, mérité wuñu ñu yàq village yi nga xam ne ay village yu am solo lañu, di daan seen doole ci li ñu am, rawatina li ñuy jëlee ci àll bi, mooy seen forêt yi nga xam ne ñu ngi koy jiw te ñu koy soxla bés bu jot, muy fruit yi nga xam ne mu ngi jógee ko ci biir Casamance. Kon loolu mérité wuñ ko. Kon saay-saay yooyu nga xam ne ñu ngi ci biir Casamance di lëmbe, di agressé, di def ñaawteef, di béy yamba, di occuper village yi nga xam ne ay góor ñoo fa dëkkoon ak seeni njaboot, ñu jëlee leen fa, rey leen, rey seen yaay yi, rey seen baay yi, occuper seen kër yooyu. Il est temps armée récupéré waat loolu, delloo leen seeni borom. Kon dañu jàpp ne dañu war di encourager armée sénégalaise, waaye ñuy ñaan gouvernement du Sénégal ak ministère des forces armées mu yokk góorgóorlu ci ñoom. Mérité wuñu tam ñu leen di sonal, di leen xoqatal, mérité wuñu tamit ñu bañ leen a jox seeni gëdd. Kon il est temps aussi ñu gestuwaat armée sénégalaise, yokkal leen seen salaire yi, yokkal leen seen prime yi, ndax bu ñu nelawee, grâce à eux. Bu ñu amee jot sax di monter ay vidéo di leen koy jox, ñoom ñoo waral. Kon nañu yokk góorgóorlu ci ñoom te jox leen seeni gëdd. Nation bu amul armée bu baax rek, nation boobu dañ koy gaaw a yàpp. Waaye yaakaar naa ci biir àdduna bi yépp duñu yab mukk suñu soldaar yi. Yabuñu leen ci seen xarañte, ci seen am jom, ci seen mon défendre, ba nga xam ne fépp foo xam ne am na ayib rek, dinañu gestu bëgg a gis armée sénégalaise ci seen wet. Kon ñu ngi wax ne il est temps ñu bàyyi lépp lu ñuy def, waaye di attaqué waat, yàq lépp li nga xam ne moom la MFDC def ca Casamance, nanguwaat loolu nga xam ne dañ ko nangu woon ci suñu mbokk joolaay ak mbokki soose yi ak mbooleem population Casamance lañu. Ñu nangu woon ko ci seeni loxo, occupé ko woon. Defuñu lu dul ñaawteef, defuñu dul lu bon, lu dul yàq, def lu bon. Loolu rek la ñu nekkee ci biir Casamance. Waaye Yàlla bi nga xam ne dara teewu ko, ñu ngi ñaan bépp soldat boo xam ne mu ngi Casamance, na nga def sa mission ba mu jeex ci jàmm te nga ñëwaat ci réew mi, incha Allahu taala. Képp koo xam ne sa njaboot mu nga ca Casamance, bu foo boo mën a nekk rek, sa xel du dal. Waaye yal na Yàlla womat leen ba ñu dellusiwaat ci suñuy loxo, bu fa kenn des, incha Allahu taala. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Te maa ngi leen di waxaat beneen baat, muy aaya bii, te ngeen fonk ko lool, ndax damay faral di wax ne léeg-léeg man Serigne Babacar duma leen bàyyi mukk, ndax boo ma xaajoon tey, parti bi gën a ëpp ci man Soldaar lay doon. Kon duma leen bàyyi mukk, maa ngi leen di diggal laqad jaakum. Fu ngeen mën a nekk ci àll bi, bu bal yi di tàkk sax, dee leen koy jàng. Boo ko jàngee juróom-ñaari yoon ci suba, incha Allahu taala, Yàlla mën na laa musal ci bépp ayib. Même bal yaa ngi tàkk, waaye dee koy jàng. Man mii di wax ak yéen ne daan naa ko jàng bu loolu xewoon, wala boobu ma nekkoon foo xam ne damay ragal ne danger mën na faa nekk. Kon jàpp leen laqad jaakum, ngeen koy jàng. Képp koo xam ne tamit Yàlla dogal na nga nekk ci réew mi te demagoo, maa ngi lay ubbil sama buntu yi, incha Allah, ginnaaw bu ngeen jaaree ci 77 774 26 50, 77 774 26 50, incha Allahu taala dinañu jokkoo waxtaan ci lu mel noonu, incha Allahu taala ñu laa biir leen loolu. Noonu la ñuy souhaité ñëpp ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci corps paramilitaire yi, moo xam la douane, les soldats de l'économie, ñu ngi leen di ñaanal ñoom tam, ñoom ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Ñu ngi ñaanal la police nationale bi nga xam ne xaranteem foo ko natt weesu na ko, dem na sax ba àdduna bi yépp ràññee nañ leen ci seeni enquête, ci seen investigation niñ ko mënee ak seen liggéey bu jaar yoon. Kon ñooñu jukkal leen war na. Waaye duñu fàtte tamit suñu mbokku administration pénitentiaire nga xam ne ñu muñ lañu, ñu mën a àngu lañu, fa tabarakallahu, di gérer détenu yi ci jàmm, di leen tete bu baax a baax, te di leen jox seeni ak seeni yelleef. Kon ñoom aussi duñ leen mën a fàtte mukk ci àddina. Waaye sapeur pompier bi nga xam ne ñooy soldat du feu, faw ñu ñaanal leen, ndax bu doon ñoom, bu du doon ñoom dina métti lool te dina tar, ndax léeg-léeg lakk am, ñu ñëw ba ñàkk ci seen bakkan. Kon ñooñu ñoo moom sauver ou périr. Kon ñooñu kenn du leen fàtte, fa tabarakallahu. Gendarmerie nationale naka noonu, ak seen xarañte, tabarakallahu, ak seen liggéey bu mucc ayib ci réew mi ak ci bitim réew, ràññe nañ seen liggéey. Ba ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo nekk ci corps yépp, duñ leen fàtte. Eaux et forêts, parc national, ñooñu aussi ay jàmbaar lañu, kenn du leen fàtte. Service d'hygiène duñ leen fàtte. Ñii suñuy mbokk lañu, mënuñ leen fàtte mukk ilaa yombi diin, ndax liggéey bi ñuy liggéey ci réew mi. Kon bu ko defee ñu ñaanal leen bu baax a baax a baax, bu ko defee ñu sant leen, gërëm leen, te di leen wax ne ñu ngi leen di encourager bu baax a baax ci lance bi ngeen nekk. Waaye bu ñuy wax armée nag, fa tabarakallahu, suñu xel dafay dem bés bu jot ci suñu baay ja, le capitaine Adama Ndiaye di dina le parachutiste. Ñu ngi koy ñaanal moom tam, yal na ko Yàlla gën a taxaw fa mu nekk, gën koo yërëm, gën koo yéegal, fa tabarakallahu, ca maqaama yu gën a kawe yi ca arjana firdawsi. Duñ ko fàtte mukk, Dina Ndiaye, le capitaine Dina, le capitaine pas tout à fait comme les autres. Ñu ngi sargal ak di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne daanu nañu ci champ de bataille. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di masaw seeni mbokk yi te xam ne wàcc nañu. Duñu fàtte tamit suñu soldaar yi dee woon ca Arabie Saoudite, fa tabarakallah, 1991. Nañ leen jox seen àq ak seen yeleef, ñoo ko moom. Donte ñeneen ñi wàcc nañ liggéey, waaye seen baara, seen mbokk yaa ngi fi, seen doom yaa ngi fi, incha Allahu taala. Kon gouvernement bi nañu gestu ñooñu nga xam ne daanu woon na sur le champ de bataille, ñu gestu leen bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, incha Allahu taala. Jël leen numéro téléphone bi. Lii la ñu doon waxtaanee tey, incha Allahu taala, jëmale ko ci suñu armée nationale. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.